Asalaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi tudd Pape Fary Seye, nekk jàngalekat histoire ak géographie ci lycée d'enseignement général bu Diourbel depuis 2003, di yëngu itam ci wàllu bind ak gëstu ci wàllu mboor ak xayte koy woy bu ñeel woy ñuule yi, muy histoire ak culture ak civilisation yu africain yi, ñu ci gëstu di ci jéem a bindantu tuuti. Atum 1492 bi 15e siècle di jeex, ci la tubaab yi di wër ba gis dëkk bu ñu naan Amérique. Biñ ko gisee nag, ñu gis ne fii am na ay xéwal yu bari fi suñ borom def yoo xam ne ñoom soxla nañ ko, luñ naan rawatina luñ naan or. Ñu njëkk def luñ naan la ruée vers l'or, ndax gis nañ ko te gis nañ ne mënal na leen a jëriñ. Gannaaw ba nga xam ne nag def nañ ay jéego yu am solo ci wàllu carte ngir mën a gindiku, ak tam ci wàllu li ñu naan navigation, jaar ci géej gi ngir mën a dem xooli lan moo nekk ci yeneen dëkk yi. Boobu télé amagul, internet amagul, xamaguñ lan moo xew feneen. Boo fa demul gisal ko sa gët, doo ko mën a xam. Ñoom nag ñu defoon ci ay progrès, ay jéego, ba tax ñu mën a yéeg ci seeni ay jumtukaay ba gis Amérique. Biñ ko gisee, ñu xam ne am na or bu baree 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 bare bu fa nekk. Bi mu ko defee nag, mooy européens yi, hollandais yi, anglais yi, français yi, espagnol yi dem di njëkkante loola, di yóbbu seen réew ngir gànjar, ngir développement. Biñ doxee ab diir, ñu gis ne itam suuf su nangu la soo xam ne mënees na fee bay lu baree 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 bare, te ñañ fa fekk gis nañ ne néew nañ doole ak kàttan ngir ñoom lañu bëgg ñu mën koo am ci ñooñ, muy les Amérindiens, muy indiens yi nga xamante ne bàyyeekoo nañ Asie dëkk foofa ñoom, muy Amérique. Bi mu ko defee, ñu gis ne nit ku ñuul, ni ko suñu borom bindee, mën naa li ñu naan résister ci climat bi am foofu, ndax nit ku ñuul Yàlla dafa def ci moom lu ñu naan mélanine, mooy tax sunu der di ñuul. Mélanine boobu nag mooy dox sunu diggante ak jant bi. Ñu gëstu loolu ne ah, kon nag nañu dem Afrique jël leen indi leen. Loolu moo indi esclavage. Jël geeg indi gi itam dafa am fu ñu ko teg, fu ñu ko wéer ngir nax ñu, ndax nit doo ñëw di ko jàpp di yóbbu te itam maanaam naxoo ko ba yóbbu ko. Liñ ñu naxe nag mooy dañu ne ñun ay bàyyima lañ, ñun duñ ay nit, ñun ay fas lañ, ay ganaar lañ, ay mbote lañ. Ba li war ci ginaar ak mbote ak fas ba boo ko bëggee tëral rendi sax nga tëral ko rendi. Noonu lañ jàppee woon Afrique, te fekk ne ñooñu ñuy wax ñoom lu ñu xam ñoo leen ko jàngal, ndax ñooñu ñuy wax muy africain yooyu, 15e siècle fekkoon na empire du Ghana, empire du Mali nekk ay empire yu mag te sosoo ci gannaaw bi nga xam ne Égypte gu njëkk ga daanu na ci ñoom tubaab yi mu jaare woon, muy grec yi ak romain yi. Waaye ñoom fiir gu ñu fiir, muy africain yi, séeréer yi, alpulaar yi, joolaa yi, mandeng yi, soose yi, mundang yi, chulik yi, génn nañ ñoom dawee Égypte ñëw Afrique de l'Ouest, sanc foofu, commencé di wéyal lañ doon doxal, mooy empire yi nga xamante ne wax naa ko léegi: empire du Gabou, empire du Mali, empire du Songhai, ba li nga xam ne def nañ ko fleuve Sénégal, muy l'empire du Jolof. Kon ñoom ñii ñuy wax ne ay duñ ay nit, ay bàyyi ma lañ, ñoom luñ xam ci civilisation, muy xayte ak culture, muy mbatiit, ñoom ñoo leen ko jàngal, jaarale ko ci grec ba mu agsi ci ñoom. Biñ ñëwee, àgguñu sax ci biir Afrique. Ñoom tubaab yi, ñoom dañoo yem ci côte bi. Dañoo xam nga côte bi mooy fi nga xamante ne fi ngay daw ba agsi costé, ndax mënuñoo dugg biir Afrique, ndax biir Afrique mystère la woon ci ñoom, xamuñu woon la fa ne. Moo tax lu ñu la wax ci Afrique du dëgg, ndax jonjoowuñ ak ñoom. Ñu njëkkoon bind muy ñoom André Malfante, li ñu wax ci nit ku ñuul yépp daara amu ci, ndax jonjoowuñ ak ñoom. Arabe yi ñoom ñoo leen fi njëkk ñoom, te traite bii ñuy wax ne tubaab yi def nañ ko, arabe yi def nañ ko. Jàpp nañ sunu ay maam, toroxal leen, jël nañ sunu ay épices yóbbu. Waaye ñoom dooy dégg sax lu bari ñu koy waxtaane. Ko mel ni Tidiane Ndiaye moom bind na ci muy la traite arabe. Bi occidentaux yi ñëw, muy européens yi naree loolu tege ci code bi, lii di xew tey, maanaam tubaab jaar ci nit ku ñuul ngir jënd peuple am, foofu la njëkke.
Ndax dañoo jaar ci ñi nekkoon ci côte bi ngir jënd ñi nekk ci biir, ndax tubaab bi mës a ñeme ci biir. Ñi nekkoon ci côte bi ñoo doon dem ci biir Afrique di wommat africain yi, di leen indi ci côte bi, di leen jaay tubaab yi. Loolu moo waral maison d'esclaves yi am ci côte bi yépp. Ñu mën ci lim fu mel ne Gorée. Gorée da nga koy génn rek dugg océan Atlantique dem Amérique. Europe lañ doon njëkkee chargé ay pacotille, ay seetu, ay fetal, ay fas, ay jouet. Moom lañ daan chargé ba mu fees ci seen bateau yi, ñu indi ko Afrique ci côte bi, wecceeku ko ak esclave yi. Ñaari séeréer yu mag ñu weccee ko ko ak benn seetu, ñetti joolaa yu mag ñu weccee ko ko ak benn fas. Yooyu lañ doon naxee africain yi ak sàngara, benn butéelu sàngara ñu weccee ko ko ak nangam ci ay nit. Su ko defee, nit yi nga xam ne indi nañ leen ba foofu ci côte bi, dinañ leen dawloo, dinañ leen tëbloo, dinañ xool seeni bëñ ñaata la. Góor ñi ñu séparé leen ak jigéen ñi. Da nga gis famille boo xam ne jàpp nañ leen, indi leen ba Gorée, séparé ndey, mag, rakk, jigéen ñi nekk fii, góor ñi nekk fii, yaay ji nekk fii, papa ji nekk fii. Buñ ñëwee Gorée, tur yi ñu amoon dañ koy dindi, utal leen ay numéro, comme ni ñuy def ay bàyyi ma lañ leen jàppee, utal leen ay numéro, séparé leen. Nga gis famille la mu ñu tas leen. Bu ko defee, négrier yi ñi doon jënd esclave yi ñëw taxaw, commencé nag di waxaale: kii jënd naa ko, kii Jamaïque la jëm, kii Amérique la jëm, kii Brésil la jëm. Ñu tasaare leen, dugal leen ci bateau yi. Foofu nag daan nañ fa def ab diir, muy Gorée, mënoon nañ faa def 3 fan, 4 fan ba 10 fan ba weer. Ñu tas leen ci cellules yi, cellules yoo xam ne da ngay gis comme suñu bërëb bi, ñu jël 40 nit def leen fi. Jël cellule yoo xamante ni ñi doon bañ foofu lañ leen di yóbbu, muy cellule des récalcitrants. Jël cellule yoo xam ne ñi xiibonoon ba mel ne man fa lañ leen di yóbbu, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy lekk ngir lan? Am doole. Ndax xar boo ko jëndee ba ko renti tabaski, noonu ko koy def, da nga koy yafal. Ñi nga xam ne dañoo feebar, ñu sànni leen ci biir géej gi. Moo tax jamono boobu requin yi dañoo bëri woon lool boori Gorée, ndax nit ñi ñuy sànni foofu lañ doon xewlu. Jël ñi nga xam ne boo nit ki bu soxlaa boppam, benn yoon la am droit dem def ay besoin, ñu chaîner la say tànk, chaîner la say loxo, nga jaag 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 ba ci porte aller sans retour, ñu bàyyi la foofu nga def say besoin ñëwaat. Soo amaatee yëg-yëg ngir def ko, ci biir cellule bi nga koy defee. Moo tax ñu dem ba peste, dañ naan peste, feebar bu doy waar boobu déclenché biir maison des esclaves Gorée, ndax condition yu doy waar yu ñu tegoon nit yu ñuul yi. Bu ko defee, bateau yi ñëw, ñu yéegal leen, kii dem Amérique, kii Jamaïque, kii Brésil, ñu yóbbu leen foofu ngir di leen liggéeyloo. Kon loolu moom moo waral esclavage am ci diggante découverte Amérique ak nax bi nga xam ne tubaab bi jalgati nañ ko sunu histoire bi nga xam ne Cheikh Anta Diop moom moo ñëw nag ngir yeesal ko, ngir dëggal ko, firndeel ko, ngir wane ne tubaab bi lépp lu ñu ci waxoon rek amul. Waaw, Cheikh Anta def ci liggéey liggéey bi am solo, ndax esclavage 15e siècle, 1492 moor dem na ba 19e siècle ci li tubaab yi wax, mooy abolition de l'esclavage 1888 par Victor Schœlcher. Loolu ñoom dañ ko wax rek ndax ki la dominé moom mooy bind sa histoire. Waaye ñoom loolu sax taxul ñu abolir esclavage, maanaam dakkal njaayum nit ñu ñuul ñi ci àdduna bi. Ñoom dañoo dem ba liñ naan révolution industrielle, tubaab bi am ay découvertes scientifiques ak ay progrès techniques. Ñu dem ba gis ne nit lu mu doon def machine mën na ko, kon soxlaatuñ nit. Coono bi ñu doon def ak liñ doon dépensé ci esclavage, jóge Europe yàpp pacotille ñëw Afrique, échanger leen ak ay esclaves, yóbbu leen Amérique, moo tax ñu naan commerce triangulaire. Ñu dem ba gis ne liñ bëggoon ci nit machine mën na ko. Kon ñoom defuñu ko ci philanthropie, defuñu ko ci bëggul respecter doomu aadama wala respecter nit, mais dañ ko def parce que dañoo amatul pexe. Ñu ne abolition de l'esclavage. Biñ koy abolir foofu nag, teewul mi ngi continuer ba léegi. Mauritanie gi sax boo demee mi ngi wéy. Am na yeneen nouvelle forme d'esclavage ci nit ku ñuul ba ci pays arabe yi. Dégg nga xew-xew porte à porte yi, Loolu yëpp day dëkk day dugg foofu, maanaam nit ku ñuul la ñu joxul cër ci àdduna bi. Ay jeunes ñoom ñooy tabax réew, te fort heureusement Afrique dañu am une population jeune bu am doole, am solo. Jeunesse boobu tubaab yi amuñu ko, ndax ñoom seen population dafa jëm ci vieille, ñu ci bëri vieillir na, vieilli ñoo ëpp jeunes yi. Ñun ñu am une population jeune majoritaire, waaye jeunes yooyu nag la ca war mooy jàngal leen, xamal leen, former leen, éduquer leen. Malheureusement ñeent yooyu moom moo manqué suñ réew Afrique yi, parce que tey da ngay sa xol dafay jeex soo gisee ay africains yuy dee ci émigration clandestine. Il n'en est pas question que ay africains di dee ci émigration clandestine, ndax ñoom la ñuy uti ba tax seen bakkan di ci rot mi ngi fii. Waaye ñi ñu jiite muy sunu homme d'état yi ñoo yarasa yarasa yaras ba lépp ñu bàyyi tubaab bi ñëw di ko jël fii di ko yóbbu. Waaye lépp loo xam ne day tax nit am liggéey, am sutura, ñu am ay infrastructure, mi ngi ci biir Afrique. Li ci des kañ mooy chef d'état yi dox jëm ci li leen Cheikh Anta Diop doon woo, muy un état fédéral. Ndax Cheikh daf leen waxoon ne bu leen dem indépendance mukk de manière isolée, dem leen indépendance ngeen def la fédération de l'Afrique. Ñu commencé ko fédération du Mali, donte réew yi néew la woon, waaye gis nga tubaab bi dugg nañ seen biir ba xàjjale leen. Kon fu ñu jëm? La relève mi ngi ci jeunes yi, mais jeunes yi faw ñoom tamit ñu xam défi yi leen di xaar, parce que mënuñu continuer tout le temps lu ñu bëgg rek ñu dem Europe, lu ñu bëgg rek ñu dem Europe, alors que lépp lu ñuy uti Europe mi ngi fii. Mënoon nañ fexe ba Afrique toll ci développement boo xam ne tubaab bi ci seen wàllu bopp ñoom ñooy ñëw fii ngir suqaliku, ñoom ñooy def émigration clandestine ngir dugg Afrique. Waaye fort heureusement am na pays yu ko commencé comprendre, ñu mën ci tudd ko mel ne Rwanda ak Paul Kagame. Tey Rwanda ay xale yu ndaw ñooy defar ay drone, l'enseignement technique professionnel, ñu war ko jëmmal, war ko dooleel, mais en même temps gëmloo xale yi ne seen biir réew mën ngeen fi tekki, seen biir réew mën ngeen fi am lu ngeen bëgg, seen biir réew mën ngeen ko développer ba noppi yéen ci seen wàllu bopp ngeen développé wu. Donc jeunes yooyu la ñu soxla tey Afrique, jeunes yoo xam ne dañuy yeewu, jeunes yoo xam ne ay panafricanistes la ñuy doon, ay jeunes yoo xam ne dañuy gëm Afrique, ay jeunes yoo xam ne dañuy reconnaître en tant que africain et non en tant que malien wala sénégalais. Dégg naa Cheikh Anta mos nañ ko laaj ban nationalité nga ne nga doon. Cheikh Anta ne j'ai déchiré ma pièce d'identité, pour wane ne moom reconnaître tul en tant que sénégalais, mais il se reconnaît en tant que africain. Ndax li ñu Iba Der jàngal bi ñuy def maîtrise mooy dañu am Afrique ay chance, mooy ñoo bokk la même couleur de la peau. Tubaab yi ñoom ñëpp nduroowuñ de, nduroowuñ de. Africain boo gis da nga xam ne kii africain la. Ñun rek ñoo ko am, nekk dans un même continent boo xam ne gannaaw Amérique ak Asie ñoo ci topp. Lépp lu ñu bëgg mi ngi ci biir continent bi. Donc amuñu benn barrière wala benn barrage bu dul lu ñu tubaab bi di dugal, diviser pour mieux régner. Lu tee ñun ñu def unité africaine, am benn président ni ko Ablaye Wade doon waxe, après jëlee ko ci Cheikh Anta sans le citer, ngir Afrique mën a jëm ca kanam. Président yi si des yëpp doon ay gouverneur, ñu boole sunu force yëpp, def libre échange, libre commerce, def libre déplacement des personnes et des biens. Wallahi azim, bu ñu defee loolu, Amérique sax du ñu gën a développé, ndax li ñu am ci ay richesse Amérique sax amu ko. Donc loolu la ñuy lancer appel ci jeunes yi, que ñoom ñu jël relais bi, fexe ba génération yi ñëw ba ñu dund galère ak misère bi ñuy dund ñun, mais fexe ba mettre leen dans de bonnes conditions ngir Afrique nekk réew mu suqaliku, africains yi tamit nekk ay africains yu suqaliku.